Yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Atmosphère toxique mooy li journal Bés Bi Le Jour gis ne moo am ci réew mi guddi yu ñu toll, ginnaaw fitna xët-xët gi fi amoon keroog alxemes. Waa kër Ousmane Sonko yi di waa parti Pastef, yéenekaay bi nee nañu li ñu bëgg moo di passeport Ousmane Sonko bi yoon tëye, ñu delloo ko ko, mu mën a dem bitim réew faju ji, ndax aw yaramam loolee la laaj jamono ji. Sud Quotidien ñu ci xëta mu njëkk Alioune Tine, njiital Afrikajom Center, moom it loolee la gis. Nee na mooy li xel nangu te état bu Sénégal la ci interpellé, ndax Ousmane Sonko dana mën a génn réew mi? Bu dee amit, ci yan condition lay amee? Ndax dafay am weneen yoon mu war a jaar ci wàllu yoon ngir leeral yooyu yëpp? L'Observateur xëy na di ci waxtaan ak Isiris. 400 doomi aadama, journal La Tribune nee nañu ñoom la ñu teg loxo ci réew mi ginnaaw manifestation yi fi amoon keroog alxames. Am ci ñoom ay sàcc ak i agresseur yoo xam ne caméra surveillance yi ñoo leen feeñal. Am na it ay responsable ak i gros bras yu bokk ci parti Pastef yu ñu teg ay gët. Libération nañu ñuy jàpp ci réew mi ginnaaw manifestation yi fi amoon keroog alxames, seenub lim jéggi na 400. Lu mat 50 nit ñoo nga ñu tëye ca police centrale bu Ndakaaru ba war leen a defeere tey. Bokk ci ñoom Waly Diouf Bodiang mi syndicat autonome agent impôt domaine yëkkati seen kàddu bay sàkku ñu libéré ko, Ousmane Kébé, coordonnateur magi Pastef ca Kër Massar, Babacar Mbaye ak Ndofène Dione. Libération nee nañu gendarme yi jàpp nañu leen. Kii di Cheikh Omar Diagne moom, yéenekaay bi nee nañu waa DIC ñoo demoon këram démb jëli ko, ba jamono ji ma ngi ñu tëye cëb garde à vue. Abdou Karim Gueye di Karim Xrum Xax, yéenekaay bi nee nañu moom it ma nga ci loxoy alkaati yi division investigation criminelle yi. Li taxoon ñu woolu ko ba ko doon laaj, ba mu yeggee nanguta tontu police yi, parti bi la leen may. Ki ñu doon tuumaal ne moo posone Ousmane Sonko, am lu mu ko sotti keroog ba ñu ko yóbbu tribunal, Libération nee nañu waa ji Yarga Si la tudd, ci parti Pastef ci la bokk. Alkaati yi teg nañu ko loxo. Lise ko nañu moom waa ji di Yarga Si ab agent la buy liggéey ci aéroport international Blaise Diagne bu Diass. Waa sûreté urbaine ñoo ko jàpp. Nee na leen li mu sotti Ousmane Sonko bineegar la, bineegar la ko sotti, ndax daa gis bi grenade lacrymogène yi tàkkee, Ousmane Sonko ba di doon jooy, ci la ko sottee bineegar bi ngir bëggoon koo xittili. L'Observateur nañu waa ji def loolee di Yarga Si, 17 ci weeru août 1987 ci la judd. Ma nga juddoo ca Sàkkal ga ca Louga, ca Saly nag fa la dëkk jamono ji. Superviseur en sécurité la ca aéroport Blaise Diagne. Réew mi ak tekk gi fem fan yi, Vox Populi tekki na si pexe la ci gis, di ñu xamal ne ba mbiri xewe ak léegi kenn déggul Ousmane Sonko mu wax ci. Ca jamono joojee, Vox nee nañu ci la ñu gis président Macky Sall mu ànd ak première dame di doxantu di balaat ci mbeddi Ndakaaru yi. Ab premier ministre moom Macky Sall di Amadou Ba, Le Quotidien nee nañu mi ngi koy teg pression ngir mu samp am dëndëm, décidé wu rapidement ci élection présidentielle yu 2024 yi. L'Observateur nañu ca Kaolack fa la ko waxee moom Amadou Ba, ci meeting bu fi responsable yi Benno Bokk Yaakaar ca Kaolack woote woon, mu demoon fa doon ko teewe. Fa la waxee moom Amadou Ba ne Macky Sall na xam ne 2024 bëgg bëre bañ bëre, mu neex ko dafay sóobu ci géew bi, mu naqari ko dafay sóobu ci géew bi, ndax askanu Sénégal ñoo bëgg loolu. Ministre Mohamed Ndiaye Rahma bokk ci ñi wooteen mobilisation bu mag boobee ca Kaolack. L'Observateur nee nañu li mu yóbbante premier ministre Amadou Ba ci président Macky Sall moo di ne ko ne waa Kaolack pare nañu, askanu Kaolack pare nañu ngir falaat ko. Kaolack benn choix la ñu am, benn plan la ñu am ci élection présidentielle 2024 yi, te mooy président Macky Sall. Keneen ko amee taxawaay bu ni mel, L'Observateur nee nañu mooy ministre formation professionnelle ba woon di Dame Diop. Yéenekaay bi nañu ca quartier Kër Cheikh Ibra ga ca Njaarim fa la woote woon ab meeting bu mag a mag, askan yu jóge woon fu nekk ñëwoon wuy si ko. Mu leeral fa ne bu ñu yeggee 2024, opposition bi ci lay xamee ne fii ci Njaareem amuñu fi dara. Dame Diop ne ñun ak Macky Sall, waxuma la 2024, waaye ñun ak moom ba 2035. Omar Bun Khattab Si la ma jiite woon Dakar Dem Dikk, waa Grand Place ñoo ngi ñuy xibaar ne moom it ma nga doon wane boppam ci week-end bi, àndoon ak mouvement bii di mouvement Valeur dooleen Macky Sall ci diwaanu Njaareem. Journal bi nañu donte am nañu koy fexeel ak di seet nu ñu ko yàqale ci wàllu politique, terewul moom Omar Bun Khattab Si la wan na ay bañam ne tey la gën a dëgër. Directeur général bu Petrosen Holding di Adama Diallo, doon it maire bu Gossas, ci xët mu njëkk journal Le Mandat muy sàkku ci ndaw ñi di jeunesse bi ñu dem bindu ji ci liste électorale yi ngir waajal 2024. Nee na it askanu Gossas bi def nañu seen tànneef ba noppi, président Macky Sall la ñu tànn te dina leer ngoonuk 2024. Borom gëm sa bopp di Bougane Gueye Dany ci xët mu njëkk journal L'Info, ndaje mi jigéen ñi bëggoon a def ngir investir ko, def ko candidat ci présidentielle 2024 yi, te ndaje mu mujjuta am, ki ñu ko jiiñ, yéenekaay bi nee nañu moo di président Macky Sall, ndax nee nañu ba événement bi desee une heure ci lañ leen soog a jox autorisation bi te dañ leen ko WhatsApp. Nafissatou Diallo, porte-parole Parti démocratique Sénégal, moo xëy amee xët mu njëkk Source A. Waxtaan wu yaatu la fa def ak gaañi, ma nga fay dëggal ne xel xalaatul ñuy ànd ak Aminata Touré mi nga xam ne fukki ati yàlla moo ne woon numéro 2 bu régime bu Macky Sall. Xanaa loolee mooy dëmmu rey la jaale la. Yéenekaay yu bari ñu xëyndul xëy nañu di ñu tàggee Pala Samb, bokk ci ñoom journal Bës Bi Le Jour mais bind ne maire bu Point E di Pala Samb génn na àdduna démb.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, Malaysia UMO, Soumari.com.